Sogor mafrikane. E ka nyai ka fanya manya masam. Jai boyala nyane nyaja. Tidanga roga nyamonge. E ka nyai ka fanya manya masam. Jai boyala nyane nyaja. Tidanga roga nyamonge.
Duma sa borom da nga bëgg fecc. Ah, champion, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, Pape Thiam.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu assistance bi ñu teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen ziar, di nuyu promoteur bi, di nuyu suñu grand yi fi toog yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Géejawaay fi ma jógee, di nuyu waa Kër Moussa M3 T15, di nuyu képp kuy bëggee Pape Thiam fu mu mën a nekk rek, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Calme-toi, dinañ ñëw, calme-toi. Calme-toi, calme-toi. Ah. Aïcha Soundiata borom Mali. Soundiata Mali la de.
Lamine, Lamine.
Waaw.
Sénégal laa dëkk.
Non, sa turandoo dëkkul Mali.
Sama turandoo Bambara la, mais man Cheikh Ahmed Tidiane lañ ma tuddee.
Wala nga sant Xam naa loolu, loolu moo xam naa ko moom, loolu moo xam.
Sama papa dëkk fii, nekk Sénégalais pire, nekk Xaalpulaar pire.
Waaw.
Sama yaay yaroo jeg saa waalo, sama maam dëkk Lamsaar.
Waaw. Waaw.
Damaa dégg mu wax benn wax ne man jàmm gën dama faa wéet.
Ah, ok.
Bul dugg ci erreur yooyu.
Waaye dafa wéet, kenn topp la, maa ko wax te dama koy waxaat.
Waaw, dëgg la, maa ngi dégg, waaw, dëgg la.
Ah non, yow supporter ngay wax wala lan?
Supporter yi laay wax kay, xam nga ko
Yaa wax ci supporter.
Non, loolu laa dama koy rectifier rek.
samay morom.
Man jàmm gën fa laa bokk, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Di nuyu ñi ma àndal ñëw,
Jàkkaarloo ak caméraman.
Du ma jaxase ak waa jàmm gën, waxuma ne dëkkoo jàmm gën, dama ne la waa jàmm gën topp ñu la, man maa wax loolu te dama koy waxaat, te bu jour ba di nga xam ne topp ñu la.
di nuyu ñi ma àndal ñëw, ku si mel ni Jam Sow.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñi ma àndal, ku si mel ni Take ak Balla Gaye, Balla Gaye Junior, Take ak Jam Sow ak ñoom Ndiol, ñoom Mbaye Gueye Faye ak gars yi ma àndal yëpp, ñi ma àndal, ñoom Mor, ñoom ñëpp maa leen di nuyu.
Eh, jam soo bëri naa kii de.
Di nuyu monsieur le maire Cheikh Aline Badara Beye, le maire de Diamaguène Sicap Mbao, sama mag, sama xarit. Di nuyu leen monsieur le maire Ndar, di woo waa Ndar yëpp, di leen wax nañ ñëw ci làmb ji. Di woo Ablaye Ba président, Ablaye Ba président ASC Ndam, maa ngi koy woo.
Combat bu dimanche.
Di woo waa Diamaguène ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la. Gis naa booy ni ñuy wax defee wàccaay, booy yaa ngi ci wàccaay, ñu ngi ci lépp. Di nuyu sama grand frère yi, ñoom As, ñoom Ibou, waaw, ñoom Mbaye Gueye Faye, ñoom maa ngi woo ñoom ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la.
Eh Soundiata.
Di woo ñoom Pape, ku ci mel ni Pape Diagne Ndiir, maa ngi koy woo, maa ngi woo Pape Diagne, maa ngi woo Ndiir, waaw, di woo Pape Diagne, di woo Ndiir, di woo DG,
Ginnaaw ah waay, jërëjëf. Jàppale ma rek, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Xalaatal ñi nga war a sant yëpp da nga leen sant.
waaw, di woo Bikiri, maa ngi woo ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la.
Wuyul, wuyul Pape Thiam. Loo ko wax nga ne ko mu dégg ko, wax ko.
Saaga yaa ko tey xeex la, lu ñu war a wax lépp wax nañ ko, jëf moo si des.
Ah, ma
Pape Thiam,
Xam nga
seetaan la démb nga ne kii yaa ko mën, yaa ko doole.
Pape Thiam, Pape Thiam.
li ma waxoon démb ak bërki démb du ma si mos a jóg. Su jota maa ko mën, maa ko ëpp doole, te incha allahu rabbi bu neexee Yàlla bu la diisee li mu yaakaar ak li mu foog amul.
Lamine, Lamine, Pape Thiam, bu ñu bëree cinq round
Nañ bañ a naxante,
Wuyul.
ma daan ko lépp.
nañ dégloonte rek mu neex.
Nga ne Pape Thiam
Bu ñu bëree cinq round ma daan ko lépp. Du ma sa morom fii, du ma sa morom fële. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Li nga wax si micro yëpp, dëkk bi yëpp dégg nañ ko. Boo ñëwee, ñëwal taxaw dëggal sa bopp.
Damay wax te damay jëf, incha allahu rabbi. Du ay ñaan na taxaw dëggal sa bopp, ma dëggal sama bopp.
Waaw, boo taxawee bu jour ba nga duma ko nga daan.
Baat ak tontu bi ngay bañ force force dama la koy def.
Pape Thiam, man du ma ak yow, du ma ak yow.
Dangaa neex rek, man ak yow la, te baat ak tontu bi ngay bañ dama la koy def nga force force.
Waaw, baax na.
lu muy bañ?
Duma ko daan ko, na taxaw dëggal boppam, ñu bañ a naxante. Ñun teel a yeewu supporter ak amateur yi. Lamb ji nekkul lamb bu ñuy naxante. Nañ taxaw samp jaaga dëggal suñu bopp.
Loolu da nga koy wax ku musa dem ardo.
Nga xool. Baax na.
Loolu da nga koy wax xaritu ardo yi. Man musuma dem ardo.
Waaw, taxawal nga dëggal sa, waaw, taxawal dëggal sa bopp.
Lan laa def ci yow?
Ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre, ma lay lan lay daw ci yow? Ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre, ma lay daw.
Ëpp ma la doole, dàqu ma la bëre, dëggalal sa bopp.
Waaw, dama nga jàmm. Pape Thiam, may ma jàmm.
Mayu ma la jàmm, dama war a taxaw ma fekk la fa.
Terewoo maa nelaw.
Man li ma wax dama koy jëf far force.
Ma ne la terewoo maa nelaw laa la wax.
Sëñ bi, bu la diisee di nga xam tere naa la nelaw wala tere ma la nelaw.
Dama bëgg nga réglé sa yooyu ngay def, nga xam noo koy def. Su ñu da nga bëre de, lu leer laa la wax.
Li ma doon def lu ko raw laa lay def incha allah.
Waaw, loolu laa lay wax.
Retour gagnant far force dina diis dina diis gann si yow bu soobee Yàlla.
Ñu woo waa Diamaguène ñëpp. Ñun Diamaguène benn seytaane xajul suñu diggante, ñun ñëpp benn lañ.
Sëñ bi, benn seytaane amul, da ngaa weddi dëgg laa la wax.
Musuñoo coow, musuñoo coow suñu biir. Seytaane seytaane yi nekk sa ginnaaw di la ko wax la.
Li ngay bañ dama la koy def far force. Yow yaay seytaane bu mag.
Boo demee nga naan Soundiata nee na ay seytaane ngeen.
Yow yaay seytaane bu mag bi.
Ah, ne Soundiata moo ko wax.
Te li ngay bañ danaa la ko def, nee naa la duma dinaa la daan.
Man taalibe Sëñ Babacar Sy laa.
Waaw, yow sëñ bi, yow da ngaa neex rek, yow da ngaa neex, da ngaa baax rek.
Seytaane yooyu nekk sa ginnaaw la naan ay seytaane lañ. Ñun Diamaguène lañ dëkk, fa lañ jógee, benn seytaane xajul suñu diggante.
Waaw, yow seytaane ngay naan jàmm gën. Ñun Géejawaay lañ dëkk.
Voilà, ñun mbëru Diamaguène yëpp benn lañ.
Zone bleue bi rek la ñuy topp, Géejawaay lañ dëkk.
Waaw. Waaw.
Ragaluñu fu ñu jëm.
Man dëgg la.
Ay jàmm gën a Géejawaay, man ak yow la. Li may wax mu neex la mu naqari la, bu arbitre génnee suñu diggante dama lay attaqué, duma la daan la par force.
Ah waay sax, yomb na de.
Waaw kay. Lamine, du ma wax lu ma gëmul.
Waaw. Waaw, dëgg.
Lépp lu may génne nii dama koy gëm. Te kii na taxaw dëggal boppam.
Waxal.
Pape Thiam, dama lay duma daan la. Maa la fuuf, dama sa morom.
Baax na, bañ a àgg si buñ si àggee di nga xam ne ñi nga doon bëre ak bii zéro deux. Waaye dama dëgër bopp de.
Boo yi dëkk jàmm, boo yi nekk Diamaguène di bëre si combat bi, maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla may ndam.
Dama dëgër bopp de. Waaw kay. Booy ma fi ñaanal ñëpp, maa leen di ñaanal ñoom tamit suñu borom defal leen ndam.
Waaw.
Booy yëmbal nag, bu fekkee daa am wax ju ma wax mu xaw koo déranger, dem na, maa ngi jégalu quoi. Man diggante yëmbal ak Géejawaay laa dëkk, tëli moo dox suñu diggante.
Waaw.
Modou Anta turandoo moo ñëw seesi ma, am lu mu wax, ma ñaan, xam nga mu gis si boppam, maa ngi siy jégalu di ko wax ni moo Modou Anta ma ñaan ak ma ñàkk ñaan, ku war a daan Yàlla xam na ko quoi.
Non, sport la sax. Non, sport la sax.
Maa ngi ko siy jégalu bu fekkee da see gis boppam. Lamine, Lamine, maa ngi woo samay supporters di leen wax.
Non, sport la, yéen a far.
Moom dëgg la, dañuy neexal, dañuy lépp, mais champion la.
Moom waaw. Waaw.
Te suñu ma dénkee micro dama ko koy nangul. Parce que Pape Thiam dafa def ay preuve am ci làmb.
Waaw.
Ba pare dafa nekk nit ku yaru.
Dëgg la.
Ma dégg waa Guédiawaye yëpp di ko seedeel. Moo tax sànq ma wax ko, ma ne ko bul dugg ci yenn erreur yi. Man ni ma gisee nii, man dama respecté nit.
Loolu am na.
Moo Diouf keroog woo naa la. Journaliste am na, journaliste bu ko wax benn wax boo xamante ne Soundiata moo ko wax te waxuma ko. Journaliste bi dama kaa woo.
Xoola caméra bi.
Ma ne ko damaa woo journaliste bi.
Waaw.
Ma ne ko li nga wax Pape Thiam ne man maa ko wax.
Waxuma la.
Waxuma ko. Bu ma waxal lu ma waxul.
Waaw.
Man Pape Thiam champion la, nekk mbër. Mu nekk mbër ma discipliné. Depuis ñu bëri deuxième combat ba tey. Depuis ñu bëri deuxième combat ba tey. Yàlla dogal ñu war a bëre. Kon fii la ko Yàlla dogalee. Kon buñ jaayee combat bi ba combat bi neex, buñ dawul, buñ dawul ma nangu ko champion.
Magal la de. Wala wala naar, maam naar, maam naar.
Waaw.
Lamine, Lamine, dama bëgg a leeral suñu wax tuuti rek.
Yaa ko wax. Waaw.
Wax bal la, bu génnee rek génn na. Wax ji ma ko wax da koo déranger, da koo laal. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Di jégalu secteur bi mu dëkk, waa Diamaguène.
Dëgg la.
Di leen wax Soundiata mbër la, champion la, comme waa Diamaguène ni ñu ko nekkee.
Yéen ñaar ñëpp ko.
Boo déggee ma wax loolu, damaa bëgg waa Diamaguène fépp ñëw génn gunge ko, waa Guédiawaye fépp génn gunge ma, ñu taaral bis bi maa moom si biir géew bi, ñu joxante ba mat sëkk.
Waaw. Waaw.
Loolu moo tax ma wax ko, mais waxuma ko pour jaxase ko ay mbokkam ak dara. Maa ngi siy jégalu bu baax a baax.
Yéen ñaar ñëpp
Maa ngi sant nag sponsor bi bu baax a baax.
Waaw, solo ñun ñoo far. Champion la, man xam naa ne lamb ji.
Sponsor bi maa ngi leen koy sant bu baax, King Boisson, pour mu ñëw jàppale Mor bu baax a baax, ndax Mor mooy lool.
King Boisson. Waaw, King Boisson. Moo Diouf kaay.
Mor kii Lamine, lamb bi dafa metti ndax ñaari waa kay lamb bi dafa metti.
Waaw. Waaw, di nga woote, non, di nga woote. Loolu mënul ñàkk.
Waaw, maa ngi sant sama gannaaw Bayloo.
Mor, lan nga wax ci bés bi ak amateur yi, lan nga leen di waxal?
Reporter yi, mbër yi, manager yi ak champion yu mag yi, Pape Thiam ak Soundiata Keita ak champion yi bëri si bés bi yëpp.
Waaw.
Nuyu Diouf production,
Jàkkaarloo la caméraman yi.
Amadia ak Serou Fall, nuyu Père Modou Bey aussi. Di àddu si au nom de l'association nationale des jeunes amateurs de lutte bi nga xamante ni président Gora Ndoye moo ko jiite avec le porte-parole Balla Diop. Et am mbégte, am contentement bu rëy teew fii. Lu tax? Parce que Mor Diouf dafa bokk ci association nationale des jeunes amateurs, doon un pur produit de l'association nationale des jeunes amateurs, nekk aussi un pur produit de la lutte.
Waaw.
Ku ne xam ne Mor dafa def, il a bourlingué dans les mbapat, li tubaab di wax, jaar na si mbapat ba tey mu egsi fii mu egsi. Ku ne xam ne ni Franc ak Sokh bi nga xamante ni moo doon guichet fermé ici à l'arène nationale, Mor Diouf moo ko coordonné. Xel dem na si le 16 juillet, xel dem na si aussi Abou Ndiassé ak Giro Seras,
Waaw, moo ko tëggoon de.
xel dem na le 1er janvier bi passé, le 1er décembre, diggante vite fait ak Laye Bruce Lee. Donc bu ñu teewee fii, loolu day firndeel ni Mor quelqu'un bi nga xam ne dañ ko war a accompagner, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a soutenir, Parce que pour le état bi, li mu war a def yëpp mi ngi koy def te mi ngi soutenir jeunes yi. C'est le promoteur de la jeunesse, c'est le promoteur de l'avenir, c'est le promoteur de demain.
Macha Allah.
Donc label bii nga xamante ne muy Ñuy Production, dañ ko war a taxaw, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a soutenir, dañ ko war a accompagner encore une fois, parce que mi ngi def preuve am, yàkkamtiwul, mi ngi liggéey comme ni mu waree liggéeyee. Donc ñuy am mbégte bu baax di ko féliciter, di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla. Aussi Mor dafa répondre à l'attente des amateurs, parce que Pape Thiam 2, amateur yëpp ko doon laaj le retour de Pape Thiam 2.
Retour de Pape Thiam.
Xel dem na si Pape Thiam ak Tigo, xel dem na si Soundiata Keita ak Kalmu Ndour. Donc bu ñu indilee grand combat bi toll ni Pape Thiam ak Tigo, dañ koy rafetlu ak combat yam ca lépp dañ ca bokkal. Donc Mor, vous avez le soutien de l'association nationale des jeunes amateurs de lutte, am nga soutien du monde de la lutte. Incha Allah rabbi, le premier, le 10.
Le 10.
Bu yeex, incha Allah, association nationale des jeunes amateurs de lutte dina jëndi bee yëpp, incha Allah rabbi, ku yeex dina doo am place.
Waaw, góor waay.
Kon donc
Macha Allah.